Ñu dem. Alhamdulilahi rabbil alamin. Tey nag dañuy ñëw ci garab gi ñuy wax ngeer. Ngeer nag di garab goo xam ne garab gu bari njëriñ la. Ñu tàmbale ci xob yi. Bu dee jigéen ji nga xam ne day nàmpal, maanaam jigéen juy nàmpal, na koy faral di baxal di ko naan, maanaam lu toll ak benn tibb loxo mu baxal ko ci benn litre ndox di ci naan kaasu ataaya suba, bëccëg, ngoon. Dana tax kiy nàmpal bari meew lool, te loolu xam ngeen ne nekk na loo xam ne lu am solo. Bu dee koo xam ne day faral di animé, wala koo xam ne dafa néew doole ci wàllu sëy, maanaam ku néew kàttan, wala koo xam ne néew kàttan bi sax li ko sabab mooy dafa jóge ci tawat ak tawat bu mënti doon, na koy jël sunguf, maanaam na jël xob yi, xobi ngeer, def ko ba mu nekk sunguf, dëbb ko ba mu nekk sunguf, mu boole ko sungufu dugub, def ko ruy di ko naan. Insha allahu taala dana am doole te day yokk maanaam kàttan, dana am tamit yaram ci kàttan suñ borom tabaraka wa taala. Moom xobi ngeer nga boole ko sungufu dugub, def ko ruy di ko naan, loolu am na solo lool lool lool. Bu dee koo xam ne ni dafa am ër, maanaam lu mel ni taab wala lu mel ni góom, ba ci sax góom boo xam ne góomi robaale la bu naqaree faj, na jël sungufu xobi ngeer, maanaam na jël xobi ngeer yi dëbb ko, weer ko ba mu wow, mu dëbb ko ba mu nekk sunguf. Yéen a ngi dégg bu baax a baax a baax. Sunguf si nga xam ne mooy sungufi xobi ngeer, su ko defee nga di ko ci diw, insha allahu taala day wér, day wér insha allahu taala, maanaam day gaaw a wér. Bu dee koo xamante ni maanaam dafa sibiru, na jël xobi ngeer ak xobi rat ak xobi saxew, lenn lu ci nekk mu jël ci lu toll ci benn tibb loxoom nii, benn tibb loxoom, baxal ko di ko naan kaasu ataaya suba, bëccëg, ngoon. Insha allahu taala sibiru soosu day faju ci kàttanu suñu borom tabaraka wa taala. Bu dee nag ki nga xamante ni maanaam biiram day faral di daw, boole ko nag yaram wi di faral di tàng, maanaam yaram wi tàng. Bu dee nag ki nga xamante ni maanaam biiram day daw boole ko yaramam di tàng, na ko baxal, na jël lu toll ak benn tibb loxo baxal ko di ko naan suba, bëccëg, ngoon, lenn lu ci nekk kaasu ataaya, insha allahu taala day wér ci kàttanu suñu borom tabaraka wa taala. Ba ci feebar bi nga xam ne moom lañuy wax choléra te mu xewoon fi, xobi ngeer da koy faj ba mu deñ, ba mu wér définitivement. Doon na loo xam ne lu bari njëriñ la, loo xam ne dinañ ñëw ci beneen page bi gën cee yaatal ak yéen ci njëriñ yi, waaye liñ ci jot a wax nii nekk na loo xamante ne lu mat a bàyyi xel la. Jigéen juy nàmpal am na nu muy jëfandikoo ngeer, maanaam meewam dana gën a bëri. Góor gi nga xamante ne nii dafa néew kàttan ci wàllu sëy am na nu mën a jëfandikoo li nga xamante ne mooy ngeer boole ko sungufu dugub ba mu gën a mën a am kàttan. Li nga xamante ne dafa am góom wala mu am ër wala mu am taab, am na nu mu mën a jëfandikoo ngeer ba mu mën koo saafara. Ki nga xamante ne ni dafa sibiru, yaramam di faral di tàng wala biiram di daw, am na ni mu mën a jëfandikoo ngeer ba mu mën koo saafara. Yooyu yëpp nag tënkal nañu leen ko ci vidéo bi, ngeen seetantal ko bu baax a baax, ndax lépp njëriñ la. Bu ëllëgee ñu ñëwaat ak yéen, continué waat ak yéen ci njëriñ yi nga xamante ne maanaam xobi ngeer làmboo na ko, incha allah. Jërë ngeen jëf.